أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه غر الميامين، ورضي الله عن أصحابه الكرام ومن سن بسنتهم إلى يوم الدين. Bokki jullit yi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew, seen waxtaanu xadiisul jamaa wal ihsaan moo dellu si waat tey di waxtaan ak yéen. Ki di def waxtaan bi mooy seen mbokk El Hadji Ousmane Touré. Ñu ngi ubbee kalimatu salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di nuyoo boo xam ne nuyoo jàmm la làmbu, jàmm la andi. Ñu dippeeku ci turu Yàlla bi nga xam ne mooy salaam, dippeeku itam al islaamu muy diina jàmm. Jiital ci nuyoo bi xalifa général de Tijani, teg ci suñu maam Sëriñ Muntaxa Mbàkke ayadahu llah wa nasarahu. Waaye itam waxtaane ci làmmiñu xadara ibrahimiya ci xal ndigalal xalifa Maulana Cheikh Muhammadul Mahi Ñas Ibrahim ayadahu llahu wa nasarahu wa rawaax. Di ci beral nuyu it suñu sëriñ almuallimul akbar ustaasi wa seyqi wa murabbi alxaaji Aliyun Jaabo ayadahullah. Ñu ngi waxtaanee nag tey ci suñu organe bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee M7 TV. Mu de organe boo xam ne xanaa ñu wax la Yàlla waxoon yonent bi ne ko wala axiratu xayrun laka minal ula, ne ko bari na lu mujje ñëw daal boo koy gam-gam léeg li jiitu, li mujje ñëw gën na fuuf. Waaye organe bi it ñu ngi ñaan Yàlla yóbboo ko baat boobu mujje juddu waaye njëkk ci mbaax gi te mujj ci, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi nuyu ki nga xam ne tey mooy moom yëfi muy Seydina Cheikh Diaby ak équipe bi mu àndal yépp. Di leen nuyu ci turu réew mi, turu Sénégal yépp, di ci ndokkeel population Sénégal, di leen wax atam jàmm, atam xéwal, di ci jiiteel ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci boppu réew mi, son excellence muy Macky Sall. Di ñaan Yàlla def jàmm ci Sénégal, def ko ci réew yi wër Sénégal, waaye Yàlla defal ko jàmm ndax jàmm mooy jàmmi réew mi. Di ndokkeel réew mi itam ci at bu bees bi ñu dugg, mu di atam jàmm, atam salaam. At bi nga xam ne mu ngi dugg bisu dimanche. Bisu dimanche bi mooy benn fan ci muharram di weeru tamxarit. Muharram nag bu ñu ko tuddee mooy lu ñu wormaal, ndax Yàlla bi mu limee weer yi def ne 12 weer lañu ak ñaar, mu tuddee ko ci muharram, kon am na lu ci xew. At bi dugg na ci première bis bi di dimanche, muy bis muy ahad. Baatu ahad bi firu turu Yàlla bi nga xam ne kenn ak Yàlla ki ak lennam li boo koy firi moom lay jàpp. Dugginu at boobu am na solo, am na solo ci gëstukat yi, waaye am na solo ci ñi koy jàngat, ndax Yàlla kennam ki su fekkee ne bisu dimanche la, waaye muy nekk bés bu njëkk ci at bi, Loolu nekk na njàngat bu rëy ci jaami Yàlla yi nga xam ne ñu ngi def gëstu ci loolu. Kon lépp lu jaam bi doon góorgóorlu ci at yi passé, ci weer yi passé, war nga am taxawaay bu wér, waaye war nga am itam jëf ju wér, gën a farlu ren, gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla gi. Bis bi nag dañu wax ne biddiw bi ñuy wax samsu moo aye. Baatu samsu bu ñu ko tuddee mooy jant. Te xam ngeen ne jant bu fenkee leer matale, jant bu ñëwee itam sàkk waay alal ñëw. Wa jaxal na layla libaasa wa jaxal na naaran maasha, la alquran wax. Bi ma leen defalee gudde gi muy kiraay, muy koddaay, waaye itam bëccëg bi ma defal leen ko muy sàkk waay dund ci yéen. Kon atam jant la ci saahir, waaye atam jant la ci baatin. Jaam bi nga xam nag ne dégg na loolu, dina farlu pour delluwaat ci boroomam, te itam dina tiit, xam ne Yàlla moo fi nekkoon démb, waaye moo fi nekk teyit, te moo fi des suba. Nekkam googu nag tam nekk ak ay jaamam, yàqalul ko ci nguuram gi dara, waaye yokkalul ko ci nguuram gi itam dara. Kon cellete googu nga xam ne moom la at bi ñëwee ak bennal Yàlla, jaam bi war na ci xalaat. Bu fekkee fekkuloon mu wéetal Yàlla, mu taxaw pour wéetal boroomam. Su ko doon boole ak bàkkaar, mun na jéggalu bàkkaaram bu baax. Su ko fekkoon mu yaafus itam, war na taxaw pour góor-góorlu, xam ne at bi at la ci biir at yi. Weeru Tamxarit nag bari na histoire, bari na histoire ba nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam su ñëwaan daan na ko woor juróom-ñeenteelu fan bi ba ca fukkeelu fan bi, mu ne su ma ko Yàlla fekkeloon bu déwénee dinaa woor fukkeelu fan bi, waaye Yàlla atte fekkul ko fa. Mooy atu jullit ñi, waaye at la boo xam ne bu xasee dugg, képp ku xam ne jullit nga te am xelit war nga tiit, ndax xam nga ne am na lu wàññeeku ci sa dund buy benn. Nga xalaat nag sa bopp te liggéeywaat, xalaat at yi jàll, weer yi jàll, lan nga ci defal Yàlla. Su fekkee Yàlla àtte na nga jëfoon ci loo xam ne am nga ci yaakaar, nga continuer ci. Su fekkee amuloo ci loola yaakaar, nga teel a tuub, delluwaat ci sa borom. Weer la wu barkeel nag, weer la wu ñu wormaal, weer la woo xam ne histoire yu bari xew na ci, ci biir lislaam bi, ci biir yonent yi, ci diine ji, waaye itam ci nitu Yàlla yi. Weer la woo xam ne bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam gàddaayee Màkka ñëw Madina, toog nañu fa daanaka 10 weer ak juróom-ñaar ba ca fukkeel bi ak juróom-ñett tolloog Tamxarit. Ñu date ca nag ne kon Tamxarit bi nañ ci date mu nekk atu julliti. Ba ñu demee Medina ba def fa 10 weer ak juróom-ñett, ci lañ ko date mu nekk taarixu lislaam. Waaye weer wi itam, bu leen fàtte ne yonent Yàlla Aadama alayhi salaatu wassalaam, ba ñu ko joxee ndigal lañ ko wax na ko topp ko, te mu juum ba def la mu def. Bi ko Yàllay baal ci weer wi la ko baal, ci juróom-ñeenteelu fan ba bët set fukk. Boo seetee yonent Yàlla Noo ak puwaaram bu rëy ba mu doon wax naan: "Rabbi inni da'awtu xawmi laylan wa nahaara fa lam yusitum du'aya ila firara." Ne ko woonaa sama nit ñi guddeeg bëccëg, woonaa leen ñu jaamu Yàlla, woonaa leen ñu wuy si leen, ñu lànk. Ba ma def rapport bu rëy ba mu def jox ko boromam, tam alak nit ñi keroog bi gaal gi teer. Bis boobu bisu Tamxarit la, juróom-ñeenti fan, bët set fukkeelu fan bi. Yonent Yàlla Yunus alayhi salaatu wassalaam, ba mu gàddaayee ca nitam ña te amul ndigalu Yàlla, yéeg ca gaal ga, gaal gi nar a suux, ñu wantale ña nekkoon ca biir gaal ga, Wante bi dal ci moom, ñu yëg ne am na ku nekk ci gaal gi di dox te àndul ak ndigalu Yàlla. Ñu jël ko sànni ca biir ndox ma. Ba ñu ko sànnee, la ko jën wa lekk, la ko jën wa wann, wan ak jën woowu yemul ca, mu dugg ca biir xeer wa. Moo tax Alxuraan làkk fanaa daaw fi sulumatin, mooy ñetti lëndëm yi: lëndëm ak géej gi, lëndëm ak xeer wi, lëndëm ak biiru jën wi, ñetti lëndëm yooyu. Yonent Yàlla Yunus a keroog bi ko Yàlla musal, bisu Tamxareet la, 9 fan bër sedd fukkeelu fan bi. Yonent Yàlla Yaqub alayhi salaatu wassalaam, histoire bu mag ba amoon biir këram, ba ñu dajale seen pexe ba yenn génnee doomam jañ doon wax yonent Yàlla Yusuf, sànni ko ca teen ba. Ba ñu génnee ko ca teen ba, ba jaay ko, ba nu ko jaayee, la fa xew ca biir buur ba ak fa Salixaa jaaroon ak moom ba ñu dugal ko kaso. Keroog bi muy génn ci kaso bi itam, bisu alxames, bisu Tamxareet la tollool 9 fan bër sedd fukk. Bi Yàlla nar a xettali baayam ci jooyam yi métti yam doon jooy, lu ñu wax rek mu tudd Yusufa. Waaye bu ko doomee na ko: yaa ngi ci sa réer gu njëkk gi, ndax yaa ngi xalaat Yusuf? Mu ne: asallah an yaatina bihim jamian, maa ngi am yaakaar ne sama borom dina ma dajalewaatal sama njaboot. Waaye keroog bi Yusufa joxe mbubu ne ishabo bi xamisi haasa ila axiril aya bi, mbubu bi ñëw keroog ñu koy sànni ci xar kanam ba bët yay xool, bisu Tamxareet loon, 9 fan ba sedd fukkeelu fan. Yonent Yàlla Aadama alayhi salaatu wassalaam ak i njabootam. Su fekkee da nga delsi waati aussi itam ci yonent Yàlla Daawuda, bi ko Yàlla xettali ca àtteem ba diggante moom ak doomam ak Suleymaan, te Alquran di wax ne fa fahamnaha Suleymaan ila axirihi, ba mu àttee ci jur ga ak borom tool ba, jël yàq-yàq yi yépp làq ko, jël jur gi jox sàmm bi, jurug sàmm bi mu jox ko baykat bi. Yonent Yàlla Suleymaan na ko: déggeewu ma noonu. Mu ne ko: noo déggee? Mu ne ko: li amoon solo daal mooy da ngay jël jur gi jox ko baykat bi, mu yor jur gi at lam doon dundee ci mbayam, mu koy mën di jëriñoo ci li nga xam ne jur gi dañ koy ratt ci ay meew ak yu mel noonu. Alxuraan àddu ne fa fahamna Suleymaan, ñoo ko déggaloo àtte asamaan. Bis boobu itam bi muy xettali yonent Yàlla Daawuda, dafa tolleeku Tamxareet, 9 fan ba sedd fukk. Bis la boo xam ne boo koy natt, Mawlaana Seydi Xaaji Malik radiyallahu anhu, boo demee ca téere ba ñuy wax nuuniya, ca bihi bihim yooyu, bihi taaba, bihi nangam, bihi bihi yooyu yëpp mu ngi la ko cay indil incha Allah, pour nga mën a xam lan mooy sababu Tamxarit ci lii. Nit ñi nag def ko aada, te it du weeru aada, waaye weeru jaamu Yàlla la. Du weeru aada, waaye weeru sellal la. Du weeru aada, waaye weeru njéggalu la. Du weeru aada, waaye weeru tuub dellu ci sa borom la subhanahu wa taala. Weer la woo xam ne itam bu fekkee ne da ngay xool ay ngëneelam dafa rëy. Sant nañ ci jaam bi nga xam ne bu weer bi xasee dugg, loo doon def ci sa jaamu Yàlla na nga ko yokk, loo doon def ci sa yiw na nga ko yokk, loo doon def ci dox ak bokk na nga ko yokk, loo doon doxoon ci fayu ay na nga ko yokk, te jàmmal nit ñi ci sa làmmiñ, jàmmal leen ci sa loxo, jàmmal leen ci sa tànk. Rawatina tey bis bi nga xam ne ci la at bu bees bi dugg. Weer wi itam wax nañ ne bu fekkee ne da nga fekkee ko ba juróom-ñeenteelu fan bi nga woor ko, fukkeelu fan bi it boo xëyee nga woor ko. Sopp nañ ci bu baax boo mënee nga siyaare ji boroom xam-xam. Sopp nañ ci jokk ak bokk bis bu nekk, waaye rawatina bis boobu. Sopp nañ sarax itam nga def ko ci, waaye rawatina bisu fukkeel bi. Sopp nañ bu fekkee mën nga ko nga wër jirim yi, wër boroom xam-xam yi, raay boppu jirim. Lu bari nag soo waxee ñu ne biddaa la, biddaa la, Waaye comme yii Yàlla daf ko digle ne nañ ko def ci suñu biir, rawatina bu Muharram taxawee. Waaye li ñu bëgg a jàngat daal ci weer bi mooy doomu aadama waxtu wu nekk bu xëyee ci boromam la war a xëy. Doomu aadama waxtu bu ne bu gontee ci boromam la war a gont. Doomu aadama waxtu bu nekk bu xëyee ci jaamu Yàlla la war a xëy ak liggéey, ndax ñaar ñooñu ñooy ànd. Dangay jaamu sa borom doom liggéey pour mën a am lu dundee te bañ a tàllal loxo, ndax tàllal loxo islaam nanguwul ko. Waaye itam su fekkee ne da nga déglu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nga xam ne bi ko Yàlla yónni daf ko yónni ci xeet wu nekk, yónni ko ci jamono bu nekk, yónni ko ci ku weex, yónni ko ci ku ñuul, yónni ko ci nit ñépp, yónni ko ci jinne yépp. Kooku rekk la ko Yàlla mos a defal, def ko mu nekk yónnentam nit ak jinne. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam lañ ko jox. Looloo tax itam nag Yàlla wax ko ne ko ni nga gënee ci yonent yi, sa xeet wi noonu la ñu gënee ci xeet wi. Moo tax ñu nekk xayru ummatin uxrijat linnaasi taamuruna bil maxrufi wa tanhawna anil munkar. La ñuy tax a gën yenn xeeti nag mooy fexe ba lépp lu njubug Yàlla andi ñu fexe jiitu ci, lépp lu njubug Yàlla andi ñu fexe def ko, lépp lu njubug Yàlla tere ñu fexe bañ a dugg ca loola. Bu ñu dundee noonu la ñu nekk na xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruna bil maxruf wa tanhawna anil munkar. Bu nu ko bàyyee nag ñooy gën a yées, bu nu ko bàyyee it ñooy gën a deltu gannaaw. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax xeetam na leen na ngeen góor góorlu ci li ma fi bàyyi, ndax bu ëllëgee damay fexe di puugarew ci kanam sama borom ak sama kanamu yonent yi, ñu kenn ku ne di wane sa xeet moo gënoon a bari lu muy jaamu Yàlla, moo gënoon topp aw ndaw. Kon kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla yónni ko ci ñun. Bi mu ko yónnee nag mu di yonent boo xam ne su fekkee da ngay déglu ay kàddum, kàddu moo gën a diis beneen kàddu budul kàddum. Waaye kàddum yooyu itam dafay gindi jaam bi teg ko ci yoonu njub, dafay gindi jaam bi teg ko ci yoonu boroomam, waaye day gindi jaam bi itam mu xam fan lay teg tànkam. Ndax bi muy dem daf ne taraktu fiikum ma intamasalathum lan tadilu abada ala kuwa kitaabullahi wa sunnati. Mu ne maa ngi dem wante bàyyi naa leen ñaar yoo xam ne bu ngeen ci tënkoo du ngeen réer fii ngeen nekk, bu ngeen ci tënkoo du ngeen am jaaxle fii ngeen nekk, bu ngeen ci tënkoo su ëllëgee fu ñu dajee mag yéen danaa xam ne la ma leen bàyyi woon yéen a nga ca. Ñu ne ko yenn ñaar la, mu ne téere bi ma Yàlla jox te mosu ko jox benn yonent, ak sama xadis yi nga xam ne moo firi alquran, waaye moo leen jox itam li ngeen di dundee. Kon nag jaam bi góorgóorlu rek moo ko war. Kon nag jaam bi dox lu baax rek moo ko war. Kon nag jaam bi yeesal boppam ci diggante moom ak boroomam moo ko war ci wéetal Yàlla. Yàlla moom soo ko wéetal wéetu na, soo ko wéetalu itam wéetu na. Wéet na ci jëmmam ja, wéet na ca melokaanam ya, wéet na ca turam ya. Dara la niruwul nit, nit niruwul ko ci daraam, moom la Yàlla moom ci ndum. Yàlla moomu nag ci ay dogalam, Yàlla moomu ci ay farataam yépp, bi mu nattee doomu aadama, natt malaayika, natt jinne, yëg ne dogalam bi ak pastéefam yi ak bëgg-bëgg mi yépp ci nit rek la xaj. Loolu tax mu jox ko doomu aadama. Joxoon na ko fi ay xeet, ñooñu itam sàgganee lañu leen jox ba mbugal wàcc ci ñoom. Ñii ñoo xam ne mbugal ma ñu wàccee ci ñoom suufa leen won am ci ñoo xam ne Mbugal moom wàcc ci ñox dañ leen labal. Am ci ñoo xam ne seen mbugal ngelaw a ñëw. Am ci ñoo xam ne seen mbugal ay picc leen rey. Am ci ñoo xam ne seen mbugal Jibril leen yuuxu. Am ci ñoo xam ne dañooy deqiti suuf ba yegg ca kaw, ñu taw ci ñoom kaw taw safara, la faree woon kaw far suuf, la faree woon suuf far kaw. Waaye su billah, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye xeet wii di xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Yàlla ne na ko bokkul ak ñoom, sa xeet bokkul ak seeni xeet. Yow sa xeet duma wàcce ci ñoom mbugal, sa xeet duma leen toroxal mukk. Wa ma kaana allahu yu'adhibuhum wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Yàlla ne ko duma wàccee ci sa xeetu mbugal, duma leen alagee comme nitu xaat ñi, duma leen labal comme nitu Musa yi, duma leen labal comme nitu yonent Yàlla Noox, duma yónni Jibril mu xaaci ci ñoom, duma fa yónnee ngelaw ya nga xam ne juróom-ñaari guddeeg juróom-ñetti fan la. Mu ne ko lu waral lool? Mu ne ko feek yaa ngi ci ñoom, yow Muhammad, duma wàccee ci ñoom mbugal. Mu ne ko su ma demee ba woon leen gannaaw it, mu ne ko bu ñu saxee ci istixfaar bi nga xam ne moom laa joxe muy ngànnaay, mu ne ko su boobaa itam duma wàcce mbugal ci ñoom. Kon nga yëg ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy istixfaarul azim, mooy jéggalu Yàlla bu mag bi. La la cay joxe tegtal itam, ndax la Yàlla wax ci moom, nee na maag ñi ma am ñépp, bis bu nekk, waxtu wu nekk, saa su nekk, maa ngi sotti sama julli di ko dotti maag samay malaaka ci sama soppe bi. Yéen ñi gëm Yàlla, sax leen ca loola te def ko ni ma leen digalee pour ngeen def ko. Loolay tegtal ne Yàlla, yonent bi moo gën ci li Yàlla bind. Bu ñu ko jàppee ci loolu, da nga gis ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi ñu Yàlla royloo, kon moom la ñu royloo. Dañu ko roy ci muñ, moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, donte kenn mënu ko jot ci muñam nga. Nañ ko roy ci mbaax, donte kenn mënul mel ni moom. Nañ ko roy ci njub, donte kenn mënul mel ni moom. Wante niru nirul sa kilifa dina tax buñ lay àtte, ñu àtte la ci say darajaay kilifa, sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag tey mu laaj waxtaan boo xam ne dañuy waxtaan di yeete ci, waxtaan pour ñaax ci nit ñi, waxtaan it wan leen ne leen at bu bees buy dugg si, jaam bi dafa war a fagaru. Di nga seetal sa bopp, di nga fagaru ci takkaayul ragal Yàlla, di nga takkaayu ci takkaayul jaamu Yàlla, di nga takk ci takkaayul tuub delluwaat ci sa borom. Te itam nag dafa nekk at boo xam ne mag ñi am na lu ñu ci waxtaane lu bari. Ñu bari danañ ci yaakaaree ngërmande Yàlla, waaye ñu bari danañ ci séentu aussi itam mucc ak bindeef yi, waaye lu bari aussi itam am na lu ñu ci tiit, ndax ku xam jant xam ne day tàng, waaye nag lu ci Yàlla jiital loxoom ak yërmande rek, tawfiix mun naam. Kon nag tey ñun bu ñuy dénkaane ci wisaaya bi, dañuy wax ne nañu ci bàyyi aada yi, xale yi itam nañ leen ci bàyyiloo xel sunu bopp, bañ leen bàyyi ñuy dugg di tumaranke fenn fu nekk ñu dugg fa, góor ñi sol yére góor, jigéen ñi sol yére góor, kooku ci aada la joo xam ne baaxul, nañu ko éviter. Am na ci yu bari yoo xam ne boo demee ci àll bi danga koy gis, danañu reer bu wëlbati ko booli dëpp ko def nangam, yooyu yëpp problème mu aada la, baaxul. Su ko defee aussi itam ñu ne danga ci ba reer ba suur nangam nangam bànneexu ci, déedéet. Bis la bu lislaam am nattu, nattu bi mu ci am, bi ñu leen indilee taaliqaat yi yépp, ci la ñu rey deretu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daanaka ci lañ leen faagaagal mu jeex, ndax Huseyn Ali ci lañ ko boom. Kon ñun lépp lu xam ne dafa war a nekk tiis ci kër yonent bi, tiisu jullit ñi la war a doon, waaye waru doon suñu mbégte. Reeree ci ay cereek, rendi ci ay nagak, Rendi ci ay ganaar ak naan ci ay meew ak fanaane week tëgg ca sabar yeeg baaxul, dafa nekk biddaa mutlaqan, bokkul ci. Waaye itam julli ca guddi ga, naafale loo man ci ay rakka, def ko mu nekk xaddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ahlu baytim, loolu la ñuy séntu ci jullit bi. Jéggalu sa borom ci loo man, wax laa ilaha illallah ci loo man, xeeti jàmm Yàlla yoo am yépp santaane nañ nga def ko ci guddi gi, def ko ci bis bi, bisa fukkeel bi ñu woor ko. Suñu ko defee, ndax ñi nga xam ne ñoo doon waa kër Yesid mi nga xam ne ñoo boomoon Seydina Useynu, ñoom bu bis bi delsee da ngay yëg ne ñu ngi ci mbugalam Yàlla, ndax julliti ñépp danañ koy fàttaleku ci Karbala bi nga xam ne baatu Karbala boo ko calculé mooy wàllu balaa, mooy wàllu tiitaange, wàllu njàqare. Al kurba mooy njàqare, al bala mooy musiba boo xam ne Yàlla daf ko wàcce ci ñun. Place la nag mu buñ ko tuddee, waaye ci lañ boom daal Xuseynu ibn Ali. Ka ko boomoon itam mooy Ibnu Jam-Jam bi nga xam ne mën nañ wax ne sax kenn du ko tudd, wala boog ñu bari xamuñ turam ndax wuute nañu ci, waaye daal ci lañu boom Ali, Xuseynu ibn Ali, rey gu doy waar goo xam ne keroog daanaka deretu yonent bi alayhi salaatu wasalaam kookoo ci desoon, bis bi ci lañ ko boom. Bokkoon na ci karaamam moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Xasan ak Xuseynu, waxtu woo xamee ne Muawiya mi nga xam ne moo jur Yesid, te Yesid jur ki reyoon Seydina Xuseynu, waxtu Muawiya ñëwaan di nuy si yonent bi, bu ko Xasan ak Xuseynu gisee rek dañuy daw. Muawiya nag xaw a rus, daa di wax yonent bi ne ko xale yi dañ ma ñemewul, lan la lu xew? Bi ñu laajee Xuseynu, laaj Xasan, ñu noppi. Bi ñu laajaatee yonent bi, mu ne ko dafa xam ne seen bakkanu wayjur muy Seydina Aliyu, yow mii ci sa loxo lañ mujj, yow Muawiya, te booba demaguñ, ñoom ñépp ñu ngi fi. Dangay nag xool nag ay xale yoo xam ne ñu ngi toll ci tout tànk, li histoire boo xam ne mu ngi ca kanam di ñëw, Yàlla xamal leen bu Muawiya dugg see ci yonent bi rek ñu daw, ndax buñ laajee ñu ne ñoom moo nar rey seen baay. Kon nag loolu mooy mbiru Yàlla. Gis nga Muawiya ni mu def ak Seydina Aliyu, opposé wu ko ci diine ji, fexe ba la mu def mu def ko. Wa tax bi ñu ko laajee na ko yow rey bi nga rey Seydina Aliyu lan la pour yow? Mu ne lekk naa ci alal ju góor doonul lekk, takk naa ci jigéen ju kenn doonul takk, am naa ci lu kenn dootul am, waaye li ma xam ba xam ko daal, bisa ngay ñëw boo xam ne danañ tudd ay sëtam te duñ tudd samay sët. Ah, kon nag lam doon wax ñëw na. Seydina Xuseynu ci la Mawlana Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani giir bi ci la bokk. Seydina Xasan ci la Mawlana Seydi Ahmed Tidiane génn. Kon la Muawiya doon wax ne tey danañ tuddi sëtam te duñ tudd sama sët, lam doon wax kon ñëw na. Moo tax itam dañuy wax ne mag day tëdd ci suuf, xale ci kaw, waaye mag di seen lu xale seenul. Waaye loolu yépp buñ ko boole, liñ jàngate mooy Yàlla daal njubam gi mooy njubam Muhammad, Muhammad njubam gi mooy njubu sunu borom. Suñu ci Yàlla dimbalee nag, nga xam ne tey jàmm bi dina mën a organiser boppam ba nga xam ne lépp loo xam ne mu ngi koy def dina ko teg ci siraatal mustaqim. Kooku dafay nekk alhamdulillahi rabbil alamin rek lay wax. Te itam alquran nag bi ko Yàlla joxe yonent bi alayhi salaatu wassalaam, daf ko ne dafa ñëw di waaraate moom alquran. Waaraate bi yow la ñëwal pour yow, waaye sa xeet la ñëwal. Danañ la nettalil nag jaar-jaar yi njëkk yi pour nga xam yow Muhammad ne lii fii ngay teg sa tànk. Daa la ci nettali xisa yonent Yàlla Noox, nañu ko sonalee woon. Daa la ci nettali yonent Yàlla Musa, fa mu jaaroon ak Firxawna. Daa la ci nettali yonent Yàlla Aad ak nitam ña. Daa la ci nettali yonent Yàlla Suaybu ak dundam ya, ba keroog bi muy yaraat Musa, Musa jógee ci Firawna dem ci Suaybu, ba balaa mooy agsi ci teen bi, fa saqa lahuma suma tawala ila silli fa qaala rabbi inni lima ansalta ilay min xayrin faqir.
Mu ne ko kon Alquran nag dafa ñëw pour orienter doomu aadama, orienter ko mu am dund bu sell. Dafa ñëw pour orienter doomu aadama, orienter ko mu am jikko ju baax. Dafa ñëw pour orienter doomu aadama, orienter ko ba mu nekk xabdan xaalisan lillahi subhanahu wa taala, nekk jaam bu sell boo xam ne njub gi njubu Yàlla rek lay doon. Loolay sunu njëriñ tey ci Alquran, mooy sunu njëriñ ci sunu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon daal da ngay yëg ne at bàngoog, Yàlla na ko Yàlla def mu nekk atu jàmm ci ñun, Yàlla def ko mu nekk atu salaam ci ñun, Yàlla def ko mu nekk atu xewal ci ñun, jàmmal ci réew mi, jàmmal ci njaboot yi, te jàmmal jullit ñi. Yàlla def itam may déggoo ci réew mi, waaye may déggoo ci jullit ñi, saafara feebar yépp, musal ñu ci rëcc rëcc yépp, musal ñu ci bàkkaar yeeg yu mag yeeg yu ndaw yi, yi ñu xam ak yi ñu xamul. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci xat-xatit, yal na Yàlla defal leen tawfiix. Ñi nga xam ne dañoo nekk aussi itam ci wàllu ñàkk, yal na Yàlla jox leen lu ñu am te ñu murloo ko. Ñi nga xam ne aussi itam dañoo nekk ci place yoo xam ne mënuñu yelifuñu seen bopp, yal na Yàlla fexe ba uññee ko xew ci ñoom. Réew mi it, ñi nga xam ne ñoo ko dëkkee, yal na Yàlla defal leen tawfiix te maye fi dégg, maye fi déggoo, waaye maye fi jàmm ak salaam. At la boo xam ne dañ koy ubbee suñu organe bu bees bi, ubbee ko nag lii tey, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci turam yi nga xam ne xam nañ ko ak yi ñu xamul yépp, mu defal ñu organe bi muy organe boo xam ne organe ab lislaam lay doon, waaye organe ab jàmm lay doon ak bu salaam. Yàlla def ko tawfiix, yëkkatil ko boppam, téyel ko boppam, te Yàlla lum aar mu aaru. Su ko defee nag ñu def ñaan gi wax ne ubbi nañ ko incha Allah ci at bu bees bi. Bu neexee Yàlla, émission yi day continuer ci kàttanu Yàlla. Allahumma ya man la tanfaaka taatana wala tadruka maxsiyatana, taqabal mina ma la yanfaaka, waxfir lana ma la yadruka. Nausu billahi min sharri lkufaari wa min sharri nasara wa min sharri salatinin wa min wasirin wa jinna suma suiqadin famin wa xayni wa xayni wa shayatin wa salimin wa munafiqin wa so xasadin wa man tafasaqa ya Rahman najjina min nasara wa man qafaw tariqahum. Ya Allahu ya xayu ya man qala ad'uni inni da'awtuka saa xawfin fa qus bi yadi ya jahil alxaali bayna alkaafi wa nuni. Ilahi bi qutbi alcaarifina imamuna rajai wa qawsi li ilahi wasilati xitaamu nisaami lil wilayati jumlatan bihi artajil qufrani min kulli sallatin bihi artajil fatxil maqalika kulliha wiqayatuna tijaani min kulli siddatin. Naala man qad ataani awalan wa axiran ya axiran ya awala saala xanil ahbaabi kula dayri wa qad ataaka minhum kula alxayri laa darrahum tanafusun fi faani is kullu ma yarawna xiina alfaani. Bi xurmati allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaxa naasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari asim. Salaatan tuftax lana biha abwaaba rida wa taysir wa tuxliq biha abwaaba shara wa tuasir wa takuna bina waliyan wa nasiran. Anta waliyuna wa mawlana fa nixmal mawla wa nixmal nasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allah.